Sa gémmiñ gii li muy xeeñ neexul, sa doomu bàjjen dong moo la ko sañ a wax, te day fekk waxin wa am teggin pour nga mën a comprendre message am. Dund leen te incarner patriotisme te ba ñu dund militantisme bi nga xam ne dafa xewi. Démb li ma gis ci Assemblée nationale neexuma et neexul képp ku am xel doon xeex ngir projet bi pour ñu dindi yenn ci ay habitude ak yenn melokaan yu parti politique classique yi doon imposer waa Sénégal. Wala da ngeen a bëgg a suul projet bi ndax li ngeen tàmm ci seen jikkoy bopp, man sénégalais la ba tax mënuma soppeeku mbaa ma soppi li amoon ci sama dëkk. Pourtant dañu amoon courage ak détermination pour xeex ci soppi li fi nekk ba mu jaral ñu lu nekk. Ñuy soutenir, di toogaanu, di taxaw, di jàkkaarloo ak lépp luy injustice. Te dañu eggoon itam ci xeex lépp luy arrogance ak parparloo bu teguwul ci dëgg. Ousmane Sonko da doon dem ci Assemblée nationale. Borom dëj bi mën naa jooy dëjëm ndax du gan ci Assemblée nationale. Ku nekk dégg nga tontu yi mu tontu question yi bàyyi ko ci député yi ci wàllu fulla ak fayda. Mais ni ngeen dajaloo buntu Assemblée nationale di xeex ak ay gendarme, ñu leen di brutaliser, di leen sonal. Non, loolu du vision patriotisme. Loolu da ngeen ko àbb ci gars yi, delloo leen ko fa. Gëm Ousmane Sonko, déglu ay kàddoom, gëm projet bi, déglu ay kàddoom. Day fekk bu Ousmane Sonko xëyee dem Assemblée nationale ak cabinet ak staff bi muy liggéeyal, yow mi bokkul ci staff bi, xëyal ci sa atelier dem liggéey ji te di ko may nopp di déglu pour mën a défendre démarche bi ngay dox. Lan ngeen def Assemblée nationale? Pourquoi dajaloo? Xanaa vous ne pouvez pas vraiment passer seen temps yépp ci fu mu xëy dem ngeen xëy dem fa, te moom mu nekk ci liggéey, ngeen war a liggéey pour jàppale ko ci liggéey bu mu nekk pour sottal projet bi. Ndax dëkk bi détracteurs yi topp ñu Ousmane Sonko, mais dañuy nekk distance di ko déglu, di ko xool, di ko critiquer, di dal ci kawam. En retour yéen, qu'est-ce que vous faites? Xanaa topp ko di bëma xante ay gendarme. Ban priorité ngeen am ci buntu Assemblée nationale? Ban doole ngeen am ci bëma xante way takk derrière à l'Assemblée nationale? Pourquoi coûte que coûte ngeen war a dem Assemblée nationale? Pourquoi ngeen war a assister doxalinu politique archaïque, caduc bu màgget boobu ñu doon critiquer waa PS, PDS, APR? Non, bugguñu ko ci les patriotes. Ndax moom Ousmane Sonko am na staff. Gouvernement bi nga xam ne ñëpp dañu leen soxla woon démb Assemblée nationale, ñoom ñëpp am nañu staff, ñoom ñëpp am nañu seen staff communication technique yëpp dem foofee ci Assemblée nationale. Yow bi ngay xëyee loo def? Dem toogaani ci Assemblée nationale. Loolu du développer am réew. Xam nga lu muy indi loolu? Tàmmal sa bopp al toppee nekk dóorkat. Loolu moo fi indi woon système toog muy dox. Bu leen ko nangu. Ku mu doon ci yéen am na qualification, am na métier, da doon dem sur le terrain xeex pour liberté, xeex pour conquête du pouvoir, xeex pour jële fi li fi nekkoon. Bu noppee ci xeex bi delluwaat ci atelier am wala ci boutique am dem liggéey. Bi ngeen nekkee ci pouvoir bi, dëkk bi war a changer, des leen ci seeni boutique, des leen ci seeni atelier, des leen ci seeni poulailler ak seeni tool, des leen ci seeni ay bureau. Mais bëgg a tëj lépp lu ngeen nekkoon pour ji jéem a découvrir lu gën a yomb. Wala fu Ousmane Sonko gestu gis la, wala fu El Malick Ndiaye gestu gis la, loolu laa ni yëfi caaxaan la. Bisu ba ñuy prêter serment, yéen ñëpp war a dem. Bi ñu installé président Assemblée nationale, ku mën a dem demal. Bi ñuy taxawal gouvernement bi, pareil. Bu ñuy def passation de service, pareil. Mais bu lépp noppee liggéey. Waaw, yéen ngeen ni ay militant ngeen, xëy dem toogaan Assemblée nationale di bëma xanteeg ay gendarme pour dugg Assemblée nationale ci façon bu illégal. Jamono jooju de police yaa ngi liggéey ndax ñu ngi arrêté ay nit yu doon détourner alalu askan wi. Jamono jooju de gendarme yaa ngi liggéey parce que ñu ngi fexe sécuriser kilifa yi nekk ci biir Assemblée nationale. Yow, qu'est-ce que tu fais? Bëgg a transformer sa bopp benn militant bu ancien doxalinu parti classique yi fi nekkoon. Diw sama leader la, dama koy déglu, dama koy xool. Bi ma gisee président Diomaye Di déplacé wu, ma gis ay leader yu taf ay pancarte di bind diw soutien diw, diw soutien diw. Waaw, maa ngi ko jëkk a gis a Kaolack. Ndeene mii doon directeur bu kudd laa jëkk gis ñu bind turam ci ay affiche, Ndeene soutien xawma lan. Ma ni quel dommage. Li ñu doon bañ di ko dinga di ko ŋàññi parti waa APR, parti PDS, parti PS, buñ ko jëfee ñun dañuy soof. Dëgg-dëgg dund leen patriotisme. Ku xëy nekkal ci sa waar. Fii amul soutien, amul accompagné, amul dooleel. Dóor waar la liggéey. Boo wàccee dem tëdd nelaw. Lu ñuy wuti Assemblée nationale bay xeex ak gendarme, lu ñuy seetaan ñu ñu convoqué section recherche, lu ñuy seetaan ñu ñu convoqué dikk. Waaw, dañuy utal seen bopp soglaay. Et gisuma benn coppiteef gu am ci environnement bi. Ah, kiif kiif li amoon ci APR, yéen a koy bañ nag. Xawma chroniqueur nga, xawma baykat nga, xawma sàmmkat nga, xawma tailleur nga, xawma mécanicien nga. Bu xëyee nekkal ci sa waar, tey déglu orientation yi bàyyee ko ci sa gouvernement nga nekk ci. Pour ëllëg bu ngeen dee présenter sax benn bilan, ñu mën a jël yow sa ay réalisation boole ko ñoom ci seen bilan. Mais bëgg nekk benn al toppe tey joxe dépense, bëgg nekk benn al toppe tey wut koo féeteel, bëgg nekk benn al toppe lu doxul nga dingat, te doo dingat lu dul ki la war a jox te joxu la. Maanaam da ngeen bëgg a delloo si waat doxalinu politique gu toog muy dox. Gàcce la ci patriote yi. Ngeen ko moytandiku. Toogaanu gi moom di xeex ak gendarme moom, c'est une honte. Toogaanu gi di seetaan ay nit yu ñu convoqué section recherche, gàcce la. Toogaanu gi di seetaan nit yu ñu convoqué dikk, gàcce la. Toogaanu gi ci réseaux sociaux yi soppi ko jotaayu mbedd, gàcce la. Moytandiku leen majaalisu shaqawa te ngeen dem dóor waar nangoo liggéey. Loolu mooy patriotisme. Jële leen fii système bu APR ak parti classique yi, ndax loolu naatal lu am réew, te loolu nag du mooy projet bi ñu jaayoon askan wi. Kon war ngeen a soppi aw doxalin. Yéen a ngi may xeeñ xeetu waa APR. Bugguma loolu. Patriote day xëy dem dóor waar, mais du dem di seetaani Assemblée nationale wala seetaani ay convocation wala seetaani di ci ñuy dàq wala xàll grand palace am ci biir réseaux sociaux yi. Da lay tardel.